Ñu koy njëkkee nag soir d'info ni ki tey nag ñu fas yéenee dalal doomu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu yëpp ci actualité. Bokk na ci nag secteur transport. Xam ngeen ne jamono yi amoon na fi état généraux bu am solo jëm ci wàllu woowu. Moo tax tey nag kenn ci pàcc yooyu la ñuy dalal, muy Ismaïla Touré, délégué du personnel, nekk chargé de la communication bu syndicat des travailleurs libres. Ñoom nag ñu fas yéene waxtaan ak mbiru Dakar Dem Dikk ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu transport. Ismaïla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi tamit nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaw, ñu ngi lay ziar Pape Fara, ñu ngi lay ziar bu baax ci àjjuma bi, di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi ak président de la république, son excellence, di nuyu communauté Dakar Dem Dikk bi yëpp.
Ñuy door émission bi nag ci li nga xam ne moom moo fi xew ci ay bés bi. Ni ki tey sax yaakaar naa ne ci lañ ko boucler, mu nekkoon état généraux yi nga xam ne ñu ngi ko dem def ci wàllu dem beeg dikk bi, te njiitu réew mi daal di koy ubbi woon, Bassirou Diomaye Faye. Ni ki tey nag lañ ko tëj, ki nga xam ne moo nekk ministre bu yor wàllu communication bi. État généraux yooyu, naka ngeen ko gisee ak liñ ci dem xaar, ndax am ngeen ci yaakaar ni ki tey biñ ko tëjee?
Waaw, liñ ko gisee, c'est bon, parce que waxtaan moom ci la lépp xaj, te ñëpp xam nañ ni transport mënul ñàkk ci ab réew. Léegi nag liñ fa jëlee, ñu ngi leen di xaar vraiment. Man moom, mon style mooy xaar la ci jëf. Ñëpp xam nañ ni vraiment milieu transport bi, soo ko jëlee en manière générale, am na ay sooxe sooxe yi ci nekk, mu laaj ay joyanti. Léegi nag bëri na ci ay aspects yoo xamante ni si ni soo jëlee en dehors oto yi, yoon yi tamit laaj na yaatalaat ndax dem ak dikk bi mën a fluide, nit ñi mën a dem ci sécurité.
Kon daal yaa jàpp nga ne lépp li nga xam ne tënk nañ ko fa, fasee nañ ko mën a doxal, muy tëli yi. Gis nañ accident yi bëri nañ ci ay weer rek, ay nit ñu bëree bëri gaañu ci. Naam, état bi fi nekkoon jëloon nay mesure, ñu daal di koy tegoon ba yenn heures yi kenn du ci daw. Ndax loolu rek doy na wala dañ ci niñ ci impliqué ñi ñëpp bu génnee daal nañ ko daal di koy jël jëfee ko?
Waaw, parce que du pour man du jël rek mesure daal di ne, par exemple boo jëlee yoonu axe Saint-Louis boobu noonu.
Oui, dafa xat.
Dafa xat. Dafa lëndëm. Léegi da ngay teg dispositif yi nga xamante ni si nii ñoom it dinañ mën a dawal ci condition, parce que c'est toute une responsabilité. Ku te yaakaar naa ni kenn du bëgg jóg pour def accident. Mais da ngay teg préalable, jël matuwaay, voilà, c'est ça. Après nag teg ay mesures, boobaa ku ko jalgati, yoon bu dalee sa kaw kenn du wax dara.
Kon cette fois-ci ak waxtaan bi ni ñu wooyee transporteurs yi ñëpp, jàpp nga ne ñu ngi ci yoon boo xam ne ngir wàññi accident yi, defar tamit secteur bi.
Waaw, am on reste positif. Léegi nag ñu ngi leen di xaar ci, xam nga Sénégal moom dañ ñu koy tooñee sax ne ñun mën nañ séminaire wax, mais en général ci trois li lay mujjee. Mais cette fois-ci on espère que vraiment dinañ gis njeexintal yi.
Dakar Dem Dikk dañuy waaj grève.
Non.
Ah, gis nañ ni ki altine am na benn syndicat boo xam ne taxaw nañu di grève. Ñoom seen problème ne mauvaise gestion, maanaam ay promotion yoo xam ne partisan lañu, maanaam ay clientèle politique. Ndax loolu moo xew ci seen bërëb ba?
Pape Fara, en réalité Dakar Dem Dikk depuis tey mën nañ ne am na 20 at ak lu topp. Mais dañuy gis ni dañuy nekk dans l'éternel recommencement, quoi qu'on dise, mosul ñu jël vitesse de croisière. Et que nag c'est les politiques. Honnêtement, kuy waxal Yàlla rek xam ne les politiques, ils ont déchiré l'entreprise.
Mbaa du Directeur bu bees bi ñëw rek.
Voilà, noonu loolu la. Mais nag tey jii dafa am, dafa Dakar Dem Dikk actuel dafa tombeek benn régime bu bees. Ñëpp gis ni Sénégalais yi approprié wu woon seen combat ba voté leen, et cetera, et cetera. Ñu am directeur bu bees. Suñu PCA nekkoon un syndicaliste de Dakar Dem Dikk. Ba léegi sax am na centrale syndicat, am syndicat bu affilié ci moom. Mu kenn man mii di wax ak yow gënuma ko xam Dakar Dem Dikk. Kon tamit dañuy jàpp ne ay jooyanti dina ci ñëw normalement, parce que tey Dakar Dem Dikk, pour l'entreprise mën a jël cette vitesse de croisière là, pour man dafa am benn déséquilibre bu nga xam ne la ñu nekk.
Mooy.
Voilà, parce que transport la ñuy def. Ku wax transport wax conducteur, wax receveur, wax la technicien, wax forcément ki nga xamante ni si ni moom mooy garder car yi bu ñëpp wàccee, mooy l'agent sécurité. Wax forcément ki nga xamante ni si ni bërëb ba ñuy liggéeyee mooy suñu dépôt yi, suñu gaar yi, ñoom ñooy gérer infrastructure yi, ñun ñoo leen di woowee infra. Dispositif boobu yëpp ñooñu dañ si nekk. Léegi ñooñu foog nga teg.
Teg leen ci ay conditions yu baax. C'est-à-dire que tey jii li nga xamante ni si nii moo doon am Dakar Dem Dikk, mooy def un recrue politique. Fekk fi un ancien boo xamante ni si nii démb ak barki démb mu ngi fa woon, waaw.
Moo ko gën a xam affaire
Nga ne ko non, yow kii moo la gën a mérité poste bi, yow kii laa koy gën a jox. Loolu day tax day indi benn frustration, benn démotivation boo xamante ni si nii tey bokk na ci góomu Dakar Dem Dikk yi. Ba tax na société bi mënul éclore. Te yaakaar naa ni tey jii nii am nañu yàqin ci état bu bees bi, ci directeur général bu bees bi, ci sunu PCA, sunu ministre tutelle, dinañu fexe Dakar Dem Dikk que les travailleurs mën a nekk ci conditions yu baax.
Kon promotion partisane boobu ñuy wax, jàpp nañ ne moo tax ñenn ñi daal di mer. Te bu ñu gisee ne ni nga ko waxee, Dakar Dem Dikk bëri na ko fa jaar rek di nga am ay recrutement clientèle boobu mu daal di fay am. Au delà de ça, Dakar Dem Dikk, lan moo gën a nekk seen i jafe-jafe? Ci gis nañ ne tamit état bi jënd na ay bus yu bees, def nañu lépp, mais tamit yéen ba léegi amu leen kontante boobu ci wàllu service public bi ngeen xam ne yéen ko def urbain ak interurbain bi.
Waaw, xam nga li tax kontante boobu mënagul am mooy que tey jii non, c'était un projet de 1400 bus. Tey 370 moo ñëw. Ça veut dire que doyul. Tey ñu jël rek ci bus yi nga xamante ni ñooy dem ci biir gox-goxaat yi. Soo demee jëppal tey fa nga mën a jëlee bus bi. Kon ki dëkk Parcelle wala ki dëkk Yëmbal fële, moom mënu ci profité. Te waroon nañ mën a am ay terminus yoo xamante ne si ni dafa leen di jege, parce que dañuy def service public. Sénégalais bu nekk mérité nga am ci accès. Jàpp naa ni bus yu doyul, on a besoin des bus. Beneen bi tamit mooy leen gis nga boo demee tey jii si dans nos dépôts, y a que les matériels de Sotrac ñoo fa nekkoon. Tey dafa
Amuñu matériel yu bees.
Amul. C'est-à-dire que tey jii dafa am plateau technique yoo xamante ni si ni moom la war a àndal. Parce que aduna dafa ak bus yu bees yi, voilà, dafa war a C'est ça.
Ak bus yu bees yi, yu ci bëri ay. Kii la ñuy doon.
Imaginez Dakar Dem Dikk dafa jëndee bus pare-brise. Ñu jëlee ko continent ba continent. Mais buy wàcc, bu ñu koy manœuvrer rek mën na toj. Y a des pièces à mesure yoo xamante ni si ni war nañ am capacité defal ko suñu bopp. Te loolu mooy tax mu moderne, day wàññi coût bi. Léegi nag li nga xamante ni si ni moom la ñu yaxanal, ñu defaat ko ci travailleurs yi. Encore une fois, foofu dama ciy insister bu baax a baax.
Kon travail, conditions yi dafa baaxul.
Waaw, conditions yi dafa précaire. Le DG lui-même, yaakaar naa ci même émission bi wax na ko ne il a trouvé une situation boo xamante ni si condition de travail yi dafa jéggi dayoo. Bokk na ci ne première condition de travail yi mooy que le plan de carrière u agent bi, parce que pour man un conducteur ci société transport dañ ko war a choyer.
Parce que dafa waay.
Non, responsabilité yor ay nit war a dem ak ñoom ba Koungheul ba et cetera et cetera, kooku warul am souci dépense. Le technicien ki nga xamante ni si nii moom mooy nekk ci car bi, bu paanee mu nekk ci, kooku tamit warul am problème boobu noonu. Mais si nekkee dañu jafe ni Dakar Dem Dikk c'est l'administration. Ku nekk si bureau yi mooy ci gis sa bopp, ñeneen ñi duñ ci gis sa bopp.
Wala ku ñu jëlee fële ñëw teg ko ci kaw.
Voilà. Loolu day tax day tey at mooy li may wax rek, sooy fecc sax kenn tàccu la, da ngay dem toog.
Bis yu paan yu bëri, yaakaar naa bëri na fa. Est-ce que ñu ngi ci taxaw pour mu daal di ñëwaat? Parce que gis nañ fi Sénégal su dara xewee rek bis yi la ñuy song yàqate yi, ñu taal leen, yi ñu yàq leen.
Waaw, loolu dama siy woo Sénégalais encore une fois, parce que tey jii taal bisu Dakar Dem Dikk doo si gagné dara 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 dara. La preuve, bus yu fi nekk nii, régime bee passé moo ko fi indi. Bi ñu wàccee, est-ce que dañu jël bus yi yóbbu ko seen terminus yi, gaare ko foofu ne leen yéen a ko fi indi? Alalu askan wi la. Kon yow ñi nga xamante ni loo mer mer mer, pour man lutte dafa bëri façon. Mën nga wane sa merte, wane sa mécontentement, mais taal ak toj ci loo xamante ni si nii dafay jar xaalis bu bëri, day nekk toññeer di daal.
Li directeur bi di wax ne situation bu métti bi moom fa la ko fekk, mbaa li mu wone xel dal na ci bu baax a baax.
Waaw, xam nga li ma fa fekk man, pour man responsabilité du neex. Ñun ñi ñëpp xam nañ ni tey jii foo ñëw da ngay nekk directeur wala que ce soit ministre. Lépp lu fa lu nga xamante ni ministère bi wala direction bi daf ko yeeyoo ak yow, dala koy jox ba mu mot sëkk. Kon les problèmes say problème lay nekk. Léegi nag solution yi li nga xamante ni si ni moom moo koy apporter. Pour man na waxtaan ak partenaires sociaux yi, dajale ñëpp, ñu xam ne Dakar Dem Dikk, Dakar Dem Dikku ñëpp la. Ci biir waxtaan, ci biir diisoo, dinañ génnee ay solution yoo xamante ne si ni dafay am, day mucc ay.
Ñenn ñi ñu ngi wax naan mauvaise gestion.
Directeur bu bees bi toogagul sax, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, jàpp nañ ñu ko neex lay fal, ñu ko neex lay promouvoir. Ñu ngi sax jooy naan mauvaise gestion moom moo fa am, moo waral. Xam naa yéen bokk leen ci ñooñ, mais am na ñoo xam ne altine bi dañoo bëgg a banque seen loxo daanaka 72 heures. Loolu ndax yow loo fa ràññee la wala?
Bon, man moom, wax dëgg Yàlla, xam nga tey jii gisaguma loo xamante ni si ni def na ko loo xam ni dafa jéggi dayo. Yàlla rek moom moo tax may wax. Mais par contre on a des attentes yoo xamante ni moom ñëwagu ci. Te ñu Comme le plan de carrière nit ñi, parce que Dakar, boo jëlee yenn services yi, depuis 2018 am na ay ñu dem retraite, kenn remplacé wu leen.
Comme lan?
Te alors que tey bu benn directeur ki wee ñu remplacé ko affaire boobu. Te liggéey bi, Yàlla moo defee noonu Dakar Dem Dikk, liggéey bi ñi ko yor mooy ñi ci suuf. Parce que bus bi moo ñu boole, c'est le conducteur, le technicien, le receveur, et cetera, et cetera. Ñooñu ñoo téye colonne vertébrale Dakar Dem Dikk. Loolu ci yooyu lañ koy xaar. Léegi nag par contre su tout ce qui est gestion telle chose, y a des organes habilités yoo xamante ni si ni ñoom ñooy joyanti loolu. Ñooñu, moi j'ai pas le prérogative wala awma benn document yoo xamante ni si ni, parce que ju ma bëgg di Voilà, di wax lu nga xam ni xaw ma ko, wala loo xamante ni j'ai pas de preuve pour accuser qui que ce soit.
Di wax la. Mais yëg nga benn pàcc ci yéen dafa danoo mer.
Waaw, xam nga ñun dañu macha Allah.
Syndicat yi dafa bëri.
Dafa bari. Léegi ku nekk ak sa gis-gis. Mais man sama bos dafa sori mu man Dakar Dem Dikk fi mu toll nii. Même que ce soit nos suñu directeur, suñu ministre tutelle bu ñuy génn, parce que je dis que ni parfois on a un peu même corsé l'image de Dakar Dem Dikk. Ñu bëri boo nee Dakar Dem Dikk ñu ne problème, boo nee Dakar Dem Dikk ñu ne kii, te alors que Dakar Dem Dikk solution la. Boo xoolee par rapport ak état bu bees bi, ci 7 mois yi, fu ñu gën a am satisfaction, Dakar Dem Dikk ci la bokk. Parce que monsieur le ministre, boo xoolee ci Tabaski bi, téléphone am toj na ak félicitation. C'est Dakar Dem Dikk moom moo ko jox. Kon Dakar Dem Événement religieux yooyu yëpp ñu ngi taxaw.
religieux yi.
Léegi nañu dolli bus, jox ñu ay pièces, defal travailleurs yi nga xamante ni dinañ am fierté liggéey Dakar Dem Dikk.
Loolu am na ci solo. Ci loolu may ñuy wax sax mooy grève boobu ñuy annoncé, même le ministre nee na dina ci ubbi enquête. Ci loolu ñu wax, jàpp nga ne tamit loolu yoon la boo xam ne mun nañ ko teg ngir jub jubal jubbante bi ñuy wax?
Waaw, xam nga, pour man guerre mondiale sax ci table la mujjee. Waxtaan warul, dafa war a nekk à permanent. Surtout foo xam ne dañu bëgg ay solution am fa, parce que en réalité Dakar Dem Dikk dafa war a performant. Parce que tey ma jox la benn exemple. Sama jigéen mu nga xamante ni si nii dafa dëkk Kër Massar, bëgg dem principal, 175 lay fay pour dem. Kon xam nga moo gën ci moom. Kon société boobu noonu warul nekk loo xam ne mbiicoo mbaaloog coow dafay nekk. Pour que man le directeur général, notre ministre ak ñun ñëpp, bu ñu daw débat yi, dañuy waxtaan ak les partenaires sociaux. Quoi qu'on dise, li ñuy bëri bëri syndicat, sur l'essentiel on se retrouve.
Mais ñu ngi wax leneen loo xam ne ñoom tamit dégg gis naa ñu koy ruumandaat, wàllu caisse de sécurité sociale ak wàllu carburant ak yooyu, yan problème ñoom ñoo ci am?
Waaw, carburant bi moom, man dama jàpp ni si Dakar Dem Dikk, ça c'est mon avis, Liñ ñu koy joxee dafa seer, parce que tey ji Non, xam nga y a les compensations financières.
Subventionné wuñ ko?
Mais compensation yi, li ci ëpp mooy que ci tarif bi ni mu wàññeekoo la ñuy jéem a compenser. Mais coût carburant dafa cher ci ñun. État war na fexe mu xamante ni dina woyof ci ñun ba, c'est-à-dire que man li ma gëm ci Dakar Dem Dikk mooy li nga xamante ni moom la ñu korkoral de gauche à droite, mu ñëwaat ci liggéeykat yi.
Liggéeykat yi daal kon moom moo nekk au cœur, mais caisse de sécurité sociale ak yeneen yi nu mel yooyu yëpp, gars yi
Non, mooy xam nga wax naa la ko sama njëlbeenu wax. Depuis 20 ans ak lu ko topp jëluñu vitesse de croisière. Forcément il y aura des Non, am na ñuy retraité, dañ leen di jox seen dégagement enfin, c'est-à-dire que il faut pas tamit de crier le scandale de bout en bout.
Kon pour retraité nu muy def?
Xam nga ça que ni am na yoo xamante ni si nii c'est mën na lay yokk xar mi karaw la. Mais tey jii le problème majeur Dakar Dem Dikk mooy que tey c'est le personnel ñi nga xamante ni si nii ils sont démotivés, de leen motiver. Et que xool yeneen perspective. Perspective yi mooy yokk bus yi. Perspective yi mooy tey fexe ba sénégalais bu foo mënti nekk, nga am accessibilité ci Dakar Dem Dikk, di mën a dem di ñoo a ñëw.
Leneen li ci motivation bi yeneen koy wax bokk na ci, jàpp ngeen ni njëgu billet yi dañ ko war a yokk, mais loolu est-ce que baax na pour sénégalais yi fi ñu toll nii?
Non, pour man yokk ko moom dafay metti ci sénégalais.
Yokk ko moom, pour man du solution.
Léegi luñ ci war a def?
Non, état mooy jël loolu, parce que dans un pays fort, l'état à 80 % da ko war a téye le transport public. La preuve, am na benn moment sama yeneen mbokk yi bañ fi grévé, Dakar Dem Dikk amul assez de bus. Gisoon nañ ñu dëkk bi mel. Dafa nekk prérogative état mu téye loolu. Voilà, léegi nag boobu da nga koy jëmmal, mais boo ko analyser comme si société bi daal dafa ma sonal ñoom daal, non, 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 dafa am solo si dispositif réew mi.
Kon événement yi bi mu fi amee, mu nekk loo xam ne ñëpp gis nañ ko, événement religieux yi, li nga xam ne moo nekk Tabaski bi, naka ngeen dundee loolu? Ndax def ngeen ci chiffre d'affaires bu baax? Ak tamit comme que tàmm ngeen yéen di dem Sénégal Dem Dikk, yenn saa yi sax nee nañ Afrique Dem Dikk. Naka ngeen ko dundee woon ak tamit ban taxawaay ngeen ci am, yan dispositif ngeen jëloon ci wàllu woowu?
Waaw, boobu peut-être direction générale il peut te dire ñoom ban chiffre d'affaires lañ ci am exact. Mais nous on l'a fait, satisfaction bi ñu ci am rek mooy que sénégalais yi dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm. Voilà.
Jàpp ngeen ne noonu la war di demee, Dakar Dem Dikk kon dafa war a taxaw ci côté askan wi.
Bien sûr, bien sûr, dafa war a taxaw ci wetu askan bi, parce que moom moo mooy ni ñu koy waxee yombal njaboot. Parce que tey jii tarif bi, mais si la sénégalais bi gën a gis boppam. Nit doo gis fu gën a yomb ngay dem fu gën a cher.
Mais au-delà de difficultés yi, gis nañ niveau Dakar Dem Dikk, yenn accident yi du leen impliqué bu baax a baax ci formation chauffeur yi la, wala lan moo waral ci yenn yi gis nañ ne daal Dakar Dem Dikk bokk na ci ñoo xam ne daal irréprochable ci kaw tali bi?
Voilà, da nga may gën a consolider ci li ma yàgg wax rek. Kon xam nga ni ñooñu c'est à motiver, te pourtant bu parfois nga gis conducteur mu wax la situation bi mu nekk, yow da ngay bëgg a jooy. Parce que imaginez tey jii nii koo xamante ni si nii, parce que quoi qu'on dise, Sénégal moo tax état bi foofu dinañ ci ñëw, naa ci dugg ci benn parenthèse. Parce que fii ñun ñëpp dañuy def prêt banque. Parce que war nga am kër, war nga ko tabax, war nga nii nii nga dem banque bi dagg tel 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 tel, nga ñëw xam ni yow lii sa dépense quotidien bi léegi gàll na gauche. Mais teewul yaa ngi ànd ak sa ngor, nekk sa volant nga dawal. Avec beaucoup de responsabilité. C'était gars très ñun parfois du ñàkk ay brebis galeuses. Mais on les sensibilise. Ñu leen wax formation bi mate na. Léegi nag ñooñu boo leen motiver ñu toj fi. Mais li indi deux motivation bi yëpp nag mooy deux poids deux mesures. Quand un gars il est recruté politiquement, ñu dóor ko direction fu sedd fi. Après moom mu nekk dans la galère, loolu lay indi. Léegi nag pour man.
Frustration.
Voilà, frustration. Pour dañu war a mobiliser njaboot gi yëpp. Ñu xool li nga xamante ne mooy seen àq ak seen yelleef, ñu jox leen ko. Après nag ñu dem ci les nouvelles bases.
Est-ce que jarul tamit yéen syndicats yi ni ngeen fi bëri noonu, ñaata lañ fa déjà, ñu boolewu tamit mun a xeex yenn affaires yi ngir mun ko amal?
Waaw, on est sept syndicats. Mais li ma gëm, d'ici 2030, forcément dinañ dem ci l'unité syndicale. C'est le temps qui va nous l'obliger. C'est pour ça aussi je fais appel à tous les secrétaires généraux. Temps yi dañuy waaj ay élections déléguées sax. Au-delà des élections déléguées, qu'ils se retrouvent sur les trucs essentiels la Dakar Dem Dikk. Ñu xàccandoo dóorandoo, dinañ ci am résultat incha Allah.
Suñu xoolee au delà de là, ñu ngi dem wax ci état généraux yi, li nga xam ne moom lañ def ci wàllu transport bi, ñëw nañ ci wàllu accident yi. Concrètement, yéen ñi nga xam ne seen secteur moom mooy dem ak dikk, nan la ñu mën a def ba li nga xam ne moom moo nekk accident yooyu drastiquement mu daal di dëñ ci wàll wi? Naam, mesures yooyu jëloon ko guddi duñ ko daw, teewul ba léegi daal di am na. Ministre génnoon na am kàddu yu mu fi waxoon, nuñ ci mën a taxawee?
Waaw, li ñu ci mën a taxawee rek mooy c'est la rigueur aussi. Xoolaat aussi yenn oto yi. Man parfois damay gis benn oto, ma ne kii nan la def ba génn visite technique?
Ça c'est vrai.
Voilà, parce que yow tu imagines que lii nii kii warul sax daw feneen. C'est-à-dire que yooyu noonu, parce que bu ñuy analyser ne non, ñii dañoo bëri, y a un clientèle politique. Mesure du fa am. Parfois góom boo ko bëggee faj da nga koy frotter bu baax. Léegi nag c'est à eux aussi de parce que y a beaucoup de jeunes ñoo xamante ne si nii dañuy Responsabilité, yor bus bu mag.
yor oto.
Faut leur faire comprendre ñoom lu ñu nekkee teg affaire yooyu. Beneen bi mooy dispositif bi ma la wax noonu. Tëli yi ndaw na ndaw boo xam du ali bi. Du ali bi. Parfois lu ñu ne nii ñu ne ndogal Yàlla, affaire yooyu, mais jël sa matukaay ba mu mat sëkk da ciy baax.
Ak lampe yeeg.
C'est surtout ça, surtout loolu, parce que c'est soo demoon ci sooy génn Sénégal fii na nga gis ni vraiment tali bi lëndëm na lëndëm boo xamante ne léegi dafa jaadu nag def ci ay moyens. Dafa jaadu def ci ay moyens.
Surtout le comportement tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur yeeg ñeneen ñoo ñëpp.
Waaw, Waaw, surtout loolu rigueur la laaj.
Indexé nañ leen ci bu baax a baax.
Saa yi bu man bu ma gëm naa ne bu ma nee Micro bi, bu ko fi kenn déplacé, ku ko déplacé boobaa nga xam lan la laay def ak yow. Parce que sensibiliser, sensibiliser bu yàggee, xam nga, mais nañuy teg ay affaires yoo xamante ni si nii dañu ne lii nii kenn du ko def, kenn du ko def.
Nouvelle technologie yi, peut-être balaa ñu jeexal, gis nañ ne air bu kii ndax Dakar Dem Dikk mu ngi ci yenn saa nga dugg seen bis gis foo xam ne di nga mën a fay ak yeneen yi ak yooyu yëpp, avancé ngeen ci.
Bien sûr, bien sûr, ñi ngi si, ñi ngi si. C'est vrai que laaj na jooyanti bu baax, mais àdduna moo jëm foofu. Te yaakaar naa ni d'ici peu de temps dinañ gën a gis ni accessibilité, parce que tey jii même booy dem ci régions yi di nga mën a jënd ak si yeneen.
Ci plateforme yi, wala boo duggee ci bus yi di nga mën a scanner.
Voilà, dinañ si gën a am li nga xamante ni si ni mooy tax mu gën a performant.
Xam naa laataa ñu jeexal, ñu bàyyi la nga def sa dernier mot ci li nga xam ne moom moo nekk seen secteur bi nga xam ne moom moo nekk Dakar Dem Dikk, état généraux bi yëpp, ak loo xam ne peut-être laajuma la ko te bëggoon nga cee di ñëw.
Waaw, li nga xamante ne si nii moom laa bëgg wax rek, surtout si Dakar Dem Dikk. Di woo ki nga xamante ni mooy monsieur Assane Mbengue, moom suñu directeur bi nga xamante ne si nii moom la ñu nouvel élu, ak suñu PCA nga xamante ne si nii vraiment c'est un doyen de Dakar Dem Dikk, Mamadou Goudiaby, ñëpp xam nañ ko. Kay que vraiment ñu xam nañ lu xamante ni moom la travailleurs yi di métti lu ñu jóg ci xool aussi l'entreprise, c'est-à-dire Dakar Dem Dikk waratul yam rek ci phase bi, niveau bii mu toll. Mën nañ, on peut mieux faire. Su nekkee tey Dakar Dem Dikk def nañ ko bii si doy. Pour man, fii laa ko waxee et je mesure bien mes paroles. C'est une solution pour l'employabilité des jeunes.
Oui, xale yi ñu ñëw leen, nguur gu bees gi tamit yéen a ngi xaar ci bëree bëri ci ñoom.
Waaw, ñi ngi xaar ci ñoom rek, ñi ngi xaar ci moom ñoom li nga xamante ne si nii ñun ñëpp, travailleur boo gis mi ngi rêver aussi am kër. Ci logement sociaux yeeg yooyu yëpp, ñu ngi leen ciy xaar ñu dimbali liggéeykat yi, parce que liggéeykatu Sénégal vraiment sonn nañ. Lenn li nga xamante ni nag laay daanalee mooy que tey liggéeykatu Dakar Dem Dikk, pour wax la ni dañuy dund ay situation yu grave. Nga may ma ko rek, y a un banque, damay tudd seen tur sax, bu nekk fii Dakar, liggéeykatu Dakar Dem Dikk bu fa dem duñ la nangu jox prêt. Jël alibi ne am na ñu ñu jox prêt ñu daw. Liggéey boo gis am na risque. Parce que tey bi nga yow boo ubbee sa boutique sax di jaay, Yàlla tere bis mën na tàkk. Léegi mënoo jël nag travailleurs yëpp nga teg leen ci même paquet. Loolu c'est la Banque Atlantique. Ñu ngi leen di waxaat tamit ñoom tamit ñu xoolaat seen mesure boobu nañ koy defee, parce que c'est des travailleurs yoo xamante ni seen salaire fa lay jaar. Te am nañ droit am ay prêt.
Jërëjëf Ismaïla Touré, moom moo nekk délégué bu personnel, moom moo yor wàllu communication bu syndicat des travailleurs libres bu Dakar Dem Dikk, moo nekkoon sunu gan ci Soir d'info. Di ko jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñuy dem seetaan. Bu ngeen taaxirloo ci kanam tuuti, ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo nekk xibaaru ngoon gi, incha Allah. Jaajëf Pierre Da Silva ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci régie bi ba ñu mën a amal émission.